Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 3 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom-benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 fan ci weeru décembre ci atum 2023. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtte, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, man dey maa ngi muslu ci ayu lépp loo xam ne jox nga nu ko ak ayu lépp loo xam ne joxoonu ko. Allahuma inni aidun bika min charri ma aataytana wa charri ma manat. Allahuma inni aidun bika min charri ma aataytana wa charri ma manat. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, kenn ci yéen bu duggee ci jàkka na julli ñaari rakka njëkk muy toog. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida daxala axadukum almasjida falyarka rakaatayni qabla an yajlis. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h07, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. Tisbaar 13h29, benn waxtu wu tegal 20 simili ak juróom-ñeent. Tàkkusaan 16h29, ñeenti waxtu yu tegal 20 simili ak juróom-ñeent. Timis 18h44, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak ñeent. Gee 19h55, juróom-ñaari waxtu yu tegal 50 simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h22, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak ñaar. Di so 18h40, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.